Ca Yàlla, ndeysaan, noonu la mbir yu yéeme yooyu xewee woon ci hôpital ba. Moom di Joor tàqalikoo na ak sagom, di yuuxu, waaye di wax ay baat yu rëy yoo xam ne déranger woon na ay mbokkam yu bari, ndax baat bi ñaaw na, rëy na. Di wax ne sama doom ji di Maas, diggante bu gàtt la génn ànd ak Yuusu. Bi mu ñibbisee 2 minutes amu ko ci néegam, ma dégg yuuxu. Bi ma demee fekk ko mu wàcc deret. Biñ koy indi ci hôpital bi sonn na loolu. Ay waay, sama doom ji, Yàlla bu mu dee. Ay waay, xale bi di Yuusu, lan la def sama doom ji? Naka jekk ma xam ne li ko dugal sama kër gi du jàmm. Yàgg naa koo yëg sama yaram. Maas moo dëgër bopp, waaye yàgg naa koo tere Yuusu, yàgg naa koo wax bu mu ànd ak moom. Mbokkam yu bari doon nañ ko defal, di ko taxawu, di ko wax ne kàddu yi ngay wax rëy na, te Yuusu mi xaritu Maas la. Seetal bu baax li ngay wax balay gàcce di la ci fekk ëllëg. Waaye ki nga xamante ne mooy Joor saalit na. Jamono ji xolam la topp, àndut ak xelam, ba tax na xolam moo ngi koy wax loolu ne. Noonu lañ nekkee ci hôpital bi. Guddi gi yépp xale bi daf ko fanaanee wàccu deret. Médecin yi def na luñ man, dépensé nañ tam xaalis bu bari boo xam ne jëkkëram moo ko yónnee, muy ka nekk bitim réew te nekk bàyyi Maas, moo ko yónnee pour ñu taxaw doomam, ndax moom jaaxle woon na lool. Xaalis boobu tam dépensé nañ ko ci xale bi, jëndal ko ay ordonnance ak yenn matuwaay yoo xam ne war na mën a arrêté deret ji. Waaye nag taxul deret ji xale bi di wàccu arrêté benn yoon. Day toog, gémmiñ gi di xelli deret. Dem na ba amatut kàttanu yuuxu. Kanam gi commencé na di dem ndax coona. Yaramam soo ko xoolee bu baax di nga gis ne am na soppeeku ndax coono gu taratar goo xam ne dikkal na ko ci guddi googu ci ay minutes yu ndaw. Mu nekkoon feebar bu gaaw, waaye feebar bu yéeme. Ca Yàlla, Yuusu tam sonn na lool, sonn na trop. Bi guddi gi soree tam, yenn ci mbokk yi doon nañ tàggatoo di dem di ñibbi, di fa bàyyi Joor ak ay mbokki yaayam ak ay mbokki jëkkëram pour ñu taxawu ki nga xamante ne mooy Maas. Jëkkëram ja nekk bitim réew tam benn information du ko raw, ndax minute bu jot dina woo kenn ci ay mbokkam wala bu woo Joor laaj ko lu xew ak fu doomam jooju toll. Ndeysaan, mbir mi tam am na ñu ko jàpp seen xol ñibbiwaale ko, ndax bizarre na ci ñoom lool, ndax foo fekk ñu rafet njortu, am na ñu ñaaw njortu ñu fa ne. Ñi nga xam ne seen njortu rafet na moom, gëm nañ ne moom Yuusu du ci dara, ndogal la bu ñëw rek, te Awa dafa ñaaw njortu moo tax muy wax wax yi. Waaye ñi nga xam ne dañoo ñaaw njortu ñoo ngi loon wax ne ah, mbir yi daal gaaw na, te Ndakaaru dox dese la, kenn xamul kenn, ku yebu def attention. Ba ku dégg seeni wax di nga xam ne ñii jàpp nañ li Awa wax, gëm nañ ko, donte ñemewuñ koo fésal ndax seen yoon nekkul ci mbir mi. Waxtu 6 heures, 7 heures, xam ne fajar gi dugg si na. Noonu benn médecin daal di génn ci bërëb bi ñu def ki nga xam ne mooy Maas. Bi mu génnee tam, Joor tëb na daw wutali ko. Ñetti xale yu góor jug topp ci ginnaawam. Ñaari xale yu góor yi ay mbokki Joor lañ. Benn bi mbokki papa yi xale bi la, maanaam mbokki jëkkëri Joor. Noonu tam Joor mu ngi sonal médecin bi naan ko: "Ana sama doom? Lan moo tax nanguwu leen a bàyyi ma gis sama doom? Lan moo dal sama doom? Dafa dee? Wax ma, fekkee dafa dee nga wax ma, ma xam. Ay waay, sama doom ji, lan moo ko dal?" Commencé di waxati ay waxam. Ñetti xale yu góor yi toppoon ci moom tam, ku nekk a ngi wax, di wax médecin bi: "Wax ñu lu xew, ana xale bi, lan moo ko dal?" Foofu médecin bi daal leen di wax ne: "Dal leen, seen doom moo ngi ci jàmm, léegi la nelaw bi fajar gi duggsee. Daanaka dañ ko taxaw ba mu nelaw rek ñu génn, waaye seen doom ji sonn na lool." Foofu mu laaj Joor ne ko: "Kon yow yaay yaayu xale bi?" Joor ne ko: "Waa, man maa yaayam, maa ko jur." Commencé di wax, maanaam dalut. Waaye médecin bi ne ko: "Ana papaam?" Mu ne ko: "Papaam nekku fi, moo ngi bitim réew." Mu ne ko: "Kan moo ko fi nekkal di taxawu xale bi?" Mu ne ko: "Rakkam, kii rakkam la, kii tamit sama mag la, mooy ndijaayu xale bi." Foofu mu daan ne ko: "Àndal ak rakki papay xale bi, damaa gis solution ci xale bi te bëgg naa ñu waxtaanee ko, ndax xam naa ne loolu mooy gën." Foofu Joor daal di topp ci ginnaaw médecin bi. Yenn ñaari xale yu góor yi, muy ndijaayu xale bi di maggi Joor ak ki nga xam ne rakki Joor la, ñoom ñaar ñëpp ñu des fa toog. Ki nga xam ne rakki jëkkëru Joor la di bàyyi ci xale bi daal di ànd ak Joor ak médecin bi ñu dem ca bureau bi. Bi ñu demee ba àgg ci bureau bi, médecin bi dalal leen ñu toog. Bi ñu toogee, médecin bi daan na leen: Gis nañ ne diggante démb ak léegi yéen ci njàqare ak tiis, waaye tam lii dal seen doom ji feebar bu grave la, ndax ñun feebar bi dafa ñoo jaaxal. Vérifié nañ ba sonn, xool nañ santé xale bi ba sonn, xool nañ ko fu nekk, waaye mënuñoo gis benn tawat ci yaramam. Te ñun teewul dañuy gis xale bi di wàccu deret, di appaat, di sonn, di jàmbat biir bi metti. Mais ñun daal gis nañ ne jamono ji deret rek la manqué, ndax li mu perte ci deret bari na. Waaye lu jëm ci xeetu feebar te mu am ñu xam ko, gisuñu benn feebar ci yaramam. Te ay heures yi ndaw tam liñ dépensé ci xale bi ci wàllum xaalis bari na torop. Man nag dama nekk koo xam ne bokkuma ci nit ñi sonal nit ñi ci seeni doom. Loo xamante ne mënuñu ko ci malade bi rek, damay ñëw wax leen ko, waaye jox leen solution. Pexe bi daal lenn la, muy ngeen jël xale bi yóbbu ko ci maama ni ñu xool ko ba xam, ndax man njortu naa ne lii du liggéeyu docteur, ndax xale bi damay ragal ne raba ko jàpp wala jinne sol ko, ndax gis ñu benn tawat ci yaramam te mama bu nekk day wàccu deret. Loolu ñun jaaxal nañ ñun ñëpp ñu doon ko taxaw. Waaye foofu Joor mel ne ku tàqalikoo ak sagom, di yuuxu docteur bi baat bu nekk mu wax ko ko, di ko wax ne xamoo leen dara, nii ngeen di def di lekk xaalisu nit ñi te doo leen faj seeni soxla. Jox leen ma sama doom ma yóbbu ko ci ñi ko mën a faj, yéen xamoo leen dara. Foofu mu jàpp médecin bi di ko xas, war koo sant gërëm ko ndax jox na ko pexe te wax na ko lu xew. Waaye Joor defu ko, ndax moom dafa nekk nit ñooñu nga xam ne suñu meree duñu xalaat, seen xol lañu topp. Lim loon xalaat mooy médecin bi dafa leen a nax lekk seen xaalis ba pare doog di leen wax li nga xamante ne moo am. Loolu taxoon na mu mer loolu. Abdou mi nga xam ne mooy rakki jëkkëram te nekkoon ak moom ca biir sàmbur boobu nga xam ne fa la leen médecin bi woo, doon na werante ak moom, waaye xam na ne su ko toppee dinañ xuloo, ndax jëmm jooju di Joor moo ngi koy commencé di dépassé ak di ko wax yenn baat yoo xam ne daana ko tegginewut. Foofu tam Abdou tane ko, daane ko amul benn problème. Noonu la Abdou waxtaan ak médecin bi. Médecin bi tam am na lu ko metti, waaye tam mu taxaw leen préparé xale bi. Noonu lañ ko génnee hôpital ginnaaw bi mu yeewoo ci fajar gi, daal di koy yóbbu mu delluwaat ca seen kër. Joor bi mu ko yóbbee këram, woo na borom këram. Bi mu ko woowee itam wax ko li xew, wax ko ne xaalis bi ñu joxoon yépp daanaka li ci des bariwul, médecin yi lekk nañ ko ba pare, wax nañu ne suñ doom ji gis ñu ci moom benn feebar, ay mbirum rab gi junne lañ yaakaar ne moo ko jàpp. Fu mu toll nii ci maaman yi lañ war a dem xooli ko. Woo naa sama yaay, nee na ma toog xaar ko, su ñëwee ñu ànd dem. Noonu itam borom këram yónnee na ko xaalis bu bari, wax ko ne tam fan yii di ngeen ma gis dinaa ñibbisi, ndax sama doom jooju il faut que ma ñëw taxaw ko, ndax kooku dafa nekkoon ko bëgg njaboot. Noonu la Joor desee ca kër ga ak doomam jooju di Maas ak yenn ci ay ndijaayam ak ay baayam yu ndaw di taxaw xale bi. Ñoo ngi xaar maamu xale bi muy yaayu Joor pour mu ñëw. Am na benn sëriñ bu mu leen wax ne foofu la ñuy dem ñu yóbbu fa xale bi mu xool ko ba xam, ndax kooku nekk na ku man liggéeyam lool. Jamono yooyu itam waxtu fajar la, waxtu 6 heures jàpp 7 heures. Yuusu yeewu na, lii xew yépp ñoom yëguñu ko. Bi mu yeewoo tam def na ko comme ni mu koy faral di defee toujours, préparé wu na, sangu, sañse ba jekk, ba su génnee benn moroomam du ko yërëm, pour dem jëli Maas ñu ànd dem jàngi. Yuusu tam ginnaaw bi mu préparé ba dem ko ñoom Maas, bi mu demee nuyoo na ak gardien bi, waxtaan ak moom ndax kooku xaritam la. Foofu mu daan ne ko xaaral ma dugg yee sama waa ji ndax waxtu bi jot na te ñoo ngi bëgg a naaje. Foofu garde bi daal di koy woo ne ko Yuusu, kon yow woowuñu la, waxuñu la li xew? Yuusu daa ne ko woo, lan moo xew? Mu ne ko Joor woowu la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah, loolu lu mu mën a nekkee waay? Foofu Yuusu daan ne ko lan moo xew ak lan lañ may woowee? Foofu garde bi daan ne ko sa waa ji de moo feebar feebar bu gaaw démb, ginnaaw bi ngeen déplacé woo mu gunge la, bi mu ñibbisee daanaka diir bu gàtt la toog ci kër gi, ma dégg ay yuuxu, ma daw dugg fekk Joor di jooy, waaye tam ma fekk Maas ci anam bu doy waar muy wàcc deret di jàmbat biir bi metti, ba waa koñ bi yépp yeew woon ñëw ñu jàppale Joor ba ñu yóbbu ko hôpital. Loolu bi ko Yuusu déggee dafa sànni téléphone am, daan ne ko wàccu deret deret, daal di dar bopp bi. Foofu ki nga xam ne mooy garde bi daan ne ko billaay feebar bu gaaw te jaaxal ñu, ndax médecin yi xool nañ ko waaye mënuñ ci moom dara, te laataa muy jóge hôpital perte nañ fa xaalis bu baree bari. Ñibbisi na ci fajar ba maamam ak yaayam ak yenn ci ay ndijaayam jëlewaat nañ ko léegi ci kër gi, nee nañ dañ koy yóbbu ci maaman yi ñu xool ko ba xam.
Foofu Yuusu di telli telli di ko wax ne ana fan lañ ko yóbbu pour ma dem xooli ko. Ay waay, lan moo lii gën a gaaw, sama xarit lan moo ko dal? Démb rek lañ mujjee toog ci néeg bi di waxtaan, moo ma gunge ba suñ kër. Mu ne ko gunge boobu nag bi mu ñibbisee lim toogaat ci kër gi yàggul, mbir yi daaneel ko. Yuusu tam daal di jaaxle, Yuusu tam jommi lool. Foofu mu ngi laaj fan lañ ko yóbbu pour mu dem taxawu ko. Garde bi daal di koy xamal ne su ma sañoon nag da ngay dem seen kër nga toog, ndax cas bi fu mu toll dafa critique, te sa tur dañ koy dégg bu baax ci làmmiñu Joor, te Joor lu nekk mu ngi koy wax ci lu ñaaw jëmale ko ci yow, ndax day mel ne lii dal doomam ji àndu ca gëm Yàlla te génnewu la ci. Fu mu toll nii nag li tax ma wax la ko, bëgguma la ko woon a wax, waaye li tax ma wax la ko mooy saafara mbir mi, ndax mama yii ñu nekk ci ay jafe-jafe, bu la gisee ci biir mbooloo mi mën na laa wax loo xam ne dina la metti ba faaw. Loolu nag balay am, toogal seen kër, man dinaa toog fii, lépp lu xew dinaa la ko wax. Saa boo xamante ne sa waa ji ñibbisi na, su xawee tane ba Joor dal, dinaa la woo téléphone nga ñëw seet si ko. Xam naa ne bu boobaa dara mën na bañ a xew, waaye ak mama yii moom Joor foo leen tegantee bët dina la wax loo xamante ne ëllëg dina ko rëccu te yow di nga ci am gàcc. Foofu Yuusu daan ne ko loo bëgg a wax foofu? Xanaa Joor yaakaarul ne lii dal doomam ji kon xanaa man maa ko teg de. Mu ne ko waa ah loolu de lay wax, waaye tam baat yi muy wax ëpp naa wax. Man nag su ma sañoon li tax ma wax la lii mooy bëgg nga def attention bu baax, ngir bëgguma problème di am te baat boobu bëgguma mu jib, te soo ko déggee di nga am naqaru xol te di nga am lu la metti te gàcc mën na laa jàpp. Naam nag xam naa la bu baax te xam naa ne xale bu yaru nga. Fu mu toll nii nag damaa bëgg nga déggal ma ngir Yàlla, nga toog seen kër, soo jàngee ba wàcc nga woo ma téléphone wala man nga rappelé ma, man dinaa la woo, lépp lu xew dinaa la ko wax. Su xale bi ñëwee xaw a tane boobaa di nga mën a ñëw xool ko, waaye ak situation yi mu nekk moom conseil wu ma la pour nga ñëw ci kër gi di ko gis. Foofu Yuusu daan ne ko waa baax na, ndax moom xam na ne yaayu xale bi bëgg ko, xam na ne moom ak xale bi ay xarit lañ, waaye yàgg naa gis yaayu xale bi su ñëwee ci kër gi ni mu koy waye dilee ak waxtaan yu nuyu su ko nuyoo fay gu yam gi mu koy fay ak siis gi mu koy siis ci kër gi, ba tax na lii ko garde bi wax weddiwu ko. Noonu mu daan ko amul benn problème, waaye man moom xam naa ne damay mujjee dëpp dem ñibbi, ndax wax dëgg Yàlla mënatumaa jàngi, sama xarit mënta nekk ci ay jafe-jafe ma nekk naan damay jàngi, loolu sama ngor sax mayu ma ko. Naa dem woo prof bi wax ko li xew ak wax ko li ma téye. Noonu la Yuusu daal di delluwaatee seen kër ndeysaan, nekk xale bu dal, xale boo xamante ne ku am xel la, lum jàqi-jàqi lum jaaxle jaaxle xelam lay jariñoo, ba tax na bi jëmm jooju waxee ak moom ci dal ak teey junj ko loo xamante ne Yuusu xel mi xaw na jëli. Noonu la Yuusu daal di préparé woo dagg jàngam daal di dem ñibbi seen kër. Bi mu àggee seen kër tam moo ngi fekk seen waa kër di ndékki, Awa ak yaayam ak papaam. Jamono yooyu Pape Sarr moom dem na ca marché ba ndax jën lay jaay, fajar gi lay liggéey pour ñuy nduggi. Lépp luy dépense ca kër ga tam moom Pape Sarr waxoon nañ leen ko ci épisode yee weesu moo ko yor. Awa bàyyi na jaay café bi, léegi day toppatoo papaam ak yaayam, di leen toggal añ reer, lépp lu ñu war a def tam mu taxaw leen ci, ndax papaam ak yaayam bu leen fàtte ne ay silmaxa lañ, du ñu gis. Waaye pap tam fat giñ ko fat ca kër googu, ñoom waa kër gi rëcc wuñ ko benn yoon. Papay Awa daf ko jël def ko comme doomam, comme moo ko jur. Papay yaayu Awa bokk jël ko tam def ko comme doomam, comme moo ko jur. Awa tam def ko comme magam. Pap nekk ci kër ga am fa taxawaay bu rafet, ndax ñooñu ñoo ko dimbali fat ko taxawaay yu bari ñoo ko taxaw. Awa tam moo dépensé xaalis ci moom ba mu am liggéey bii mu am, ba Yàlla suturaal ko diirum 3 at, xéewal yu bari mu commencé di ko jot, ba noonu la mën a yoree kër gi moom kase. Awa bi mu gisee Yuusu dafa jaaxle. Foofu daane ko Yuusu, ki nga xamante ne mooy papam daane Yuusu, Yuusu lu muy def ci kër gi waxtu bi? Yuusu daal di ñëw nuyoo ak ñoom, daal di xaw a triste. Bi mu ñëwee nuyoo ak ñoom daal di toog ci wetu Awa. Papam daane ko waa yow Yuusu da ngaa jàngiwut tey? Waaye Yuusu tontuwul papaam, waxut ak kenn. Foofu Awa daane ko Yuusu, xanaa sama papa nekku ne yow lay waxal? Yaayam tam ne ko Yuusu, lan moo la tey jàngi, lan nga def ci kër gi? Foofu Yuusu ay ronkoñam commencé di génn. Awa bi mu gisee ronkoñu Yuusu yi di génn dafa tiit, daane ko jooy Yuusu lan la, lan ngay jooy? Daal di àndu si jege Yuusu toog ci wetam, ne ko Yuusu lan moo xew, waxal ak man, lan ngay jooy? Foofu papaam daane ko jooy Yuusu lan moo xew? Yaayam tam wax, ñoom ñëpp mel ne ku jaaxle. Noonu tam Yuusu daal leen di wax lu xew.
Wax leen tam li nga xam ne moo dal Maas, jërul ñu ci ñëwaat ndax détail bi day yàgg. Bi mu leen ko nettalee tam, ñoom ñëpp dañoo jaaxle, ne ko lii gën a gaaw. Foofu Awa ne ko démb rek romb naa leen ci buntu kër gi ba nuyu leen, te Maas mi ma romb démb dara dalu ko. Yuusu xamal ko ne loolu moo ma jaaxal. Bi mu ñibbee daal, diggante bu gàtt dégg naa si la ko feebar bi daaneel. Biñ ko yóbbee hôpital tam, dégg naa fa lañ fanaan. Ci fajar gi la leen médecin yi wax ne lii du mbirum docteur, ndax dañuy ragal ne affaire rab la ak yooyu. Ba noonu lañ koy yóbboo ci maaman yi. Yuusu tam isee na ba sonn di woote ci téléphone Maas, waaye day sone ba dagg. Woote na ci téléphone ki nga xamante ne mooy Joor tam, waaye day sone ba dagg. Awa tam noonu. Woote nañ ba sonn ngir jot leen, man leen a mat saw wane seen taxawaay, comme que seen doom yi muy Yuusu ak Maas am nañ relation bu rafet, pour ñu wane seen taxawaay, waaye mënuñu cee jot kenn ci ñaari numéro yooyu ñuy woote, te ñaar yooyu rek la ñu am. Noonu la mbir yi demee woon. Noonu lañ nekkee ca kër ga, nekk ci jaaxle. Awa tam woo na Pape Sarr, wax ko li xew. Pape Sarr tam xamal ko ne ci kanam dina ñibbisi, ndax ñoom mbir mi dañ cee war a taxaw taxawaay bu am solo, ndax kóllëre bi nga xamante ne seen doom jii di Yuusu am na ko xale boobu di Maas, ba tax na waajur yi amoon nañ relation boo xamante ne xawoon na rafet di masla. Naam nag Joor nawloowu leen woon. Noonu la mbir yi demee woon. Xale boobu di Maas, ginnaaw biñ ko yóbboo ci maaman yi ci benn njabarkat bu mag boo xam ne nekkul sax ci dëkk boobu di Dakaaru, ndax benn njabarkat la boo xam ne maame xale bi moo ko xam, daanaka ay mbir yu bari moo laan ko liggéeyal. Noonu lañ demee ba génn Ndakaaru ci benn dëkk bi ñuy wax Fimela. Fimela googu foofu lañ yóbbu woon xale bi ci benn njabarkat boo xam ne daanaka ñim laan liggéeyal bari na, ndax xam-xamam ñu bari wóolu woon nañ ko. Jamono yi ñoom Maas di àgg tam, fekk nañ fa mbooloo mu bari moo xam ne ñii ñoo ngi yor seen doom, ñii yor seeni yaay, ñii yor ku nekk daal yaa ngi yor malaat di ñëw di faju si, ñoo xamante ne ñoo fi indi seen bopp tam di ñëw di faju si. Mel na ne daal jëmm jooju mën na liggéeyam, ndax ñañ fa fekk ci ay nit ñuy faju si bari na loolu. Noonu tam ñu xamal leen ne dañuy fanaanaat ca dëkk boobu ba suba ñu doog di leen mën a jël, ndax bis boobu mënuñoo faju ndax ticket yi jeex na. Temps boobu tam Yuusu jugul benn yoon di jàppante kër ñoom Maas di xool ba xam ñëw nañ, waaye waxtu bu demee du fekk ñu ñëw. Noonu la ko toppee ci suba gi ba ni 2 heures jëm 3 heures jotee ci guddi, xam ne waxtu bu nekk rek day ñëw kër ñoom Maas pour xool ba xam xaritam bi ñëw na, ndax xolam mayu ko muy toog seen kër di xaar ñu koy wax ne situation yi dal na pour mu doog di ñëw di ko xool, ndax jàpp na ne lu mënti xew daal dafa war a taxaw Maas, te Maas xaritam la. Noonu tam waa koñ bi ku nekk yaa ngi waxtaan di jëw Yuusu ay kàddu yu suufe, di wax kàddu yu Joor doon wax ci moom démb, donte mbir mi jëmagul kaw te Yuusu xamagu ci dara, ndax moom Yuusu lu mu jàpp ci xolam ci li ko Joor di waxee ne lépp yow la pour ay liggéey ak wala daf koo soxoree njàngam wala daf koo soxoree ba liggéey ko yooyu, waaye xalaatul ne benn yoon Joor daf koo tam. Loolu traversé wul sax ci xelam mi, ba taxoon na arrêté wul benn yoon di ñëw kër ñoom Maas di ko xool si. Ñoom tam bi ñu fanaanee ci dëkk boobu di Fimela, bi ñu xëyee suba, njabarkat boobu taxaw na ci seeni mbir. Jël nañ ki nga xam ne mooy Maas, dugal ko ci benn néeg moom ak njabarkat bi dong. Njabarkat bi nekk na ak moom diir bu yàgg ci néeg ba di ko faj. Bi nga xamante ne faj na ko ba dalal biir bi nga xamante ne mu ngi loon metti, sang ko, waxtaan ak moom ba Maas tam xaw a dal, xaw a tane. Noonu mu daal di koy génnee indi ko ci ay mbokkam. Yaayam bi mu ko gisee muy dox normal, yuuxuwut, jàmbatut biir bi metti, waaye tam taq répp xeeñ xunn ak saafara, yaayam dafa daw song ko. Foofu yaayam jàpp ci loxoom ne ko: "Maas, tane nga, yaay dox nii te kenn teewu la." Maas ne ko: "Yaay, tane naa bu baax." Noonu tam yaayam daal di bég, songoo ak moom, kontaan lool. Njabarkat bi tam daal di wax ak ñoom, wax leen ne seen doom ji di ngeen ko wutal gàllaaj bala ngeen a dem, ndax faj nañ ko ba pare, waaye li ko jàpp ak ñi ko ngemb ñëpp ñoo ngi ci buntu dëkk bi, ndax mënuñoo dugg ci dëkk bi, ndax dëkk bi am na sécurité, waaye buy génnaat ñu koy jàpp. Loolu nag li ko mën a saafara lenn rek la, ngeen wutal koy gàllaaj bala moo génn dëkk bi. Foofu Joor daal di ne: "Sama njort mosuma nax, xamoon naa ne sama doom ji dañ ko jàpp. Su ma ko waxee ngeen may tëjloo sama làmmiñ bi, waaye nag sëñ bi, wax ma ñi ko jàpp ñan la, nga wax ma seeni tur te nga def loo xamante ne dañuy weeru ba ci ndara kàmb bala ñu fay jàppaat beneen doomu jàmbur. Waa koñ bi ñëpp xam ne ñii ay dëmm lañ, ndax ñii baaxuñu te dañoo bëggoon rey sama doom ji." Foofu njabarkat bi daan ne ko: "Mënuñu laa wax tur, donte xam nañ ñan la, xam nañ seeni tur, waaye nag Ki ko jàpp moom ku ko jege la, ay mbokkam tam ñoo ko ngemb pour mu gën koo jege, ñu mën koo jàpp fàtt ko mën a am ci moom lu mu bëgg. Ca Yàlla bi jabarkat bi waxee loolu nekk ko jege la, Joor def na bëreet daan ne turki jam sama xalaat musuma nax. Yuusu la, Yuusu la moo koy seet ci guddi di ko seet ci bëccëg. Foo gis Maas gis Yuusu topp ci ginnaawam di ranga-rangali ba ñu xamante yàggul, waaye seen tur bi àgg na fu nekk ca koñ ba. Xamoon naa ne lii du nen. Te guddi ga koy lii di dalee sëñ bi, guddi googu Yuusu Maas sama doom ji daf koo gunge woon ñibbisi mata 2 minutes lii xew. Waaye naka jëkk ma ne Yuusu la, su ma ko waxee ngeen may tëjloo sama làmmiñ bi, waaye xamoon naa ne Yuusu moo bëgg a lekk sama doom ji. Ca Yàlla foofu Joor gën a tam Yuusu ak ay mbokkam baatub dëmm. Foofu tam njabarkat bi gën a yokk ci xar mi karaw. Jëmm jii di Maas mu ngi tiit bay lox ndax kàddu yu muy dégg sut na ay noppam. Li muy dégg njabarkat bi di ko wax ak yaayam, loolu dépassé na ko di dem. Njabarkat bi li mu yokkee ci xar mi karaw mooy bi nga xamante ne Joor wax na ne Yuusu la, njabarkat bi def ne ko jërëjëf soxna si, dëkkandoo ak moroomam dañoo jegewoo te àq dëkkandoo dafa foor, te mënoon nañoo wax loo xamante ne mën na indi féewaloo, te mënoon nañoo wax loo xamante ne ci sa dëkkandoo yooyu danga ñu ciy mere ndax doo ko gëm. Waaye comme que yaa ko xamal sa bopp baax na. Jëmm jooju nga tudd muy Yuusu, te nga wax ne sa xaritu doom la, te nga wax ne mosoo koo wóolu, kooku moo jàpp sa doom ji. Njabarkat bi bi mu waxee loolu, Yuusu def ne allahu akbar, subhanallah, daane ko sëñ bi seetal Yàlla ci li ngay wax. Njabarkat bi daal di samp bi jënam yuuxu ko ne ko duma sa moroom ba nga may wax baat yooyu. Ne ko nag soo demee ba nar a dee ñu indi la ci man, docteur yi mënuñ ci yow dara, ñu indi la ci man ma faj la. Jàpp naa ne war nga maa sant paa ma lay wax li la dal ak ñi la ko teg nga may wax ba kàddu yi. Yuusu moom nga jàppee sa xarit du sa xarit, kooku moo la nar a lekk ba nga jeex, lekk say mbokk, lekkaale ñeneen ca koñ ba. Waaye nag comme que ñëw ngeen ci man, loolu du am, dinaa leen taxaw ci anam ya mu waree, te ñooñu dinaa leen wéer bëccëg nar a kàmb ba yow nga teg sa bët, ndax xam naa ne loo tegul sa bët yow xale bi ku dëgër bopp nga, doo ko gëm mukk. Noonu Joor ne ko defal loolu, loolu boo ko defee ñu jël. Waa koñ ba sonn nañ, da ngay jékki-jékki xëy ñun la doomi diw faatu na ci anam yu gaaw a gaaw. Man diw romb naa ko benn suur, nuyu ko laaj ko yaayam, àgg suñ kër dégg ay yuuxu, ma génn ñu ne moo faatu, ma laaj lu ko rey ñu ne dafa daanu daal di faatu. Ci yomb yooyu xamoon naa ne nag koñ ba am na lu fa nekk. Sama njortu nag musuma nax ne ci waa kër googu la, waa kër ñoom Awa googu, famille Yuusu boobu, sama njortu musuma nax ne ñoom ay nitu guddi lañ. Yàgg naa di ko xalaat, moo taxoon ma loon moytuloo sama doom ji. Waaye nag dañ loon laal, waaye tey laal nañ laalaake. Sëñ bi daal yow defal loo xamante ne dinañ weeru ba ci ndara kam, ñëpp xam nañ ñii ay dëmm lañ, te bépp bakkan bu ñu mas a faat ca koñ ba bëgg naa ñu jëfaru génn di ko wax ba ñëpp teg ci seen bët. Bëgg naa nga yàq leen ndax dañoo laal koo xamante ne kenn du ko laal, man sama njaboot kenn du leen laal. Foofu bi mu waxee ba daaneel, njabarkat bi waxtaan ak ñoom, ànd ak ñoom dugal leen ci benn guy gu mag, sang leen fa. Biñ leen sangee ba pare, mu defal leen ay gàllaaj jox leen ko, ne leen mooy seen kaaraange pour suñ demee wax leen ni ñu koy jëfandikoo. Ginnaaw bi mu leen sangee nag jox leen i gàllaaj, noonu tam njabarkat bi génnee loo leen ay sarax juróom-ñaari bëy, bëy yoo xam ca dëkk ba lañ koy jëndee, fa lañ koy reyee, te buñ koy jënd duñ ko waxaale. Waaye tam laaj leen weexal bu bari. Bëy biñ demee lu seer lañ ko jëndee, ndax sëñ bi wax na leen soo leen koy jënd bu leen ko waxaale, te moo leen yebal ka leen ko jaay. Waaye tam laaj leen weexal boo xamante ne seeroon na lool, ba xaalis bi dañ leen ko yónnee ñu doog di ko jël di ko jox. Noonu la mbir yi demee woon ca dëkk boobu. Ginnaaw tam biñ génnee juróom-ñaari bëy yi sarax, sëriñ bi laaj na leen famille boobu ku nekk turam ak santam. Bi mu leen laajee ñu limal ko ba lim ñëpp. Noonu tam mu jël tur yépp dajale ko wax ci ay waxam yoo xam ne ay làkk la, ay jat, daal di koy ëf ci benn leget. Pape Sarr mi nga xamante ne sax ab ndoxandéem la fa, donte ñoom dañ koo yaakaar mbokki paa bi, doomi paa bi lañ ko teg, ndax noonu lay doxee te noonu lay waxee. Te bi mu fa ñëwee tam ñu bari biñ ko gisee paa bi suñ ko laajee daf leen di wax ne kii sama doom la, moom boole woon nañ ko ci lim boobu. Noonu lañ leen limee ñoom ñëpp muy juróom yooyu: Awa, Yuusu ak Pape Sarr ak papay Awa ak yaayu Awa. Noonu la leen sëriñ boobu jëlee seen tur yi jat ci ay jat, daal di koy ëf ci benn leget, jël bëy bu nekk rendi la, jël ci sa deret def ko ci leget gi. Bi nga xam ne def na loolu lépp ba pare, ay sacrifice am xam-xamam yu ñuul yoo xam ne yu doy waar la.
Daal di koy jox Joor, wax ko ne lii soo leen àggee, guddi gi leen njëkk a fekki ci seen kër, bala ngeen a tëdd, na ko Maas sangoo, bu ko sangoo tëddaale ko. Su defee loolu, ñi loon ko jugal yépp dinañ yàqu te dinañ weeru ca koñ ba ba ñépp xam leen. Noonu tam Joor daal di sawar loolu ci jël leget googu. Noonu lañ préparé woo tàggatoog waa dëkk boobu. Ginnaaw bañ fa defee 2 fan, daal di départ fas yéene ñibbisi seen dëkk boobu di Ndakaaru Njaay. Ginnaaw tam bi nga xamante ne def nañ fa 2 fan, Yuusu moom du jug waxtu bu nekk muy dem kër ñoom Maas di xool ba xam ñëw nañ, waaye saa bu demee du fekk ñu ñëw. Du jug mukk ci di leen woo. Awa tam noonu, ñoom ñëpp jaaxle woon nañ. Duñ jug mukk ci di leen woo. Dañuy woote ci numéro Maas waaye duñ ko jot. Dañuy woote ci numéro Joor waaye day sone ba dagg te duñ ko jot. Loolu tam jaaxaloon na leen te defoon na ay njàqare seen xol bañ tiitoon ci seen yoon bi. Waaye tam ki nga xam ne mooy Yuusu, saa bu laajtee garde bi, garde bi daf koy xamal ne léegi la mujjee déggante ak ñoom wala déggante na ñoom ci suba. Noonu na mbir demee woon ba mu xam ne kon ñoo ngi ci jàmm, waaye appel yi tax jëluñu ko jaaxaloon na ko te tiitaloon na ko. Bi ñu demee ci ñetteelu fan ba, ci waxtu timis si la ñuy dugg si Ndakaaru, si la Maas ak ay mbokkam daal di ñibbisi. Maas tam mel na ne fi mu toll nii tane na, ndax moo ngi dox normal, te ba mu fay génnee ni mu meloon ak ni mu ñibbisee am na différence bu mag a mag, ndax bi muy génn dafa sonnoon, gémmiñ gi di génnee dara, muy jàmbat biir bi metti. Bi muy ñibbisi moo ngi dox normal, di wax normal te dara mettiwu ko. Noonu tam la garde bi tijjee kër gi, noonu lañ jàllee, mu tijji leen garage bi, ñu dugal oto bi. Noonu lañ génnee Maas, xam ne génnee wuñ ko sax ci mbedd mi pour nit ñi di ko gis. Noonu lañ ko génnee ci biir garage bi, jaarale ko ci buntu biir bi, mu dugg ca biir kër ga. Noonu lañ ko dalalee ci biir kër gi, yóbbu ko ci salle bi. Maamam tam ak yaayam di ko taxaw. Yenn ci ay ndijaayam bi ñu ñëwee tuuti lañ toog, daal di dem ñibbi ca seen kër, nekk ak seen njaboot, ndax yàgg nañ àll lool. Waaye ki nga xam ne mooy Abdou, di rakki papaam te nekkal fi papaam, ak ki nga xamante ne mooy Joor, ak ki nga xamante ne mooy maami xale bi, ñoo des ci kër ga di taxawu xale bi. Bi ñu ñëwee ab diir bu gàtt lañ toog foofu, ñu toog ci saal bi, am ku jékki-jékk daal di nuyoo, wax leen asalaamualeykum. Noonu ñoom ñëpp geestu, waaye Joor bi nga ko gisee def na bëreet jug taxaw, mu nekk Yuusu. Foofu Joor daan ne ko lii de mooy dëmm rey la ba pare jaale la. Foofu Yuusu ne bëreet mel ne ku tiit, daal di xulli ay bëtam. Noonu Joor daan ne ko jëru tëb, jëru tiit, dëmm yu bon yi ngeen doon. Ah, sa ay mbokk ñoo la yebal, yëg ngeen ne sama doom ñëw na pour ngeen ñëw jàkkale ko. Yàqu ngeen yéen de, di ngeen yàq ba faw, da ngeen loon laal waaye laal ngeen laalaake. Foofu Yuusu tiit ba ñaq tooy xëpp. Yuusu moo ngi xool Maas, waaye Maas na tekk di ko xool, lijjantiwu ko. Maas day sigg xool Yuusu, seen bët yi su ñeentee Maas day sëggaat, ndax bëggul sax di xoolante ak Yuusu. Foofu Yuusu yaram baa ngi lox, mu tiit, am lu ko pett lool, ndax lim loon xalaat ne moom la ko yaay ji doon xalaatal, moom la ko Joor doon xalaatal, ak li am dafa wute loolu sax, bii dafa gën a pire. Foofu Yuusu daan ne ko waa yaay, lan ngay wax nii? Lan moo xew ba ngay wax wax ju réy ji? Mu ne ko lu xew lenn rekk la, muy dëmm yu bon yi ngeen doon dugg ci koñ bi di lekk benn par benn ba dugg ci sama kër, waaye boobu ngeen ko yàq. Bi ngeen fi agsee di ngeen ko waroon tëb dem seeti ñeneen, waaye comme que dugg ngeen fii, seen gàllaaj toj na, dinaa leen yàq ba waa koñ bi yépp xam yéenay ñan. Foofu Yuusu daal di xool Maas, ne ko Maas, lan moo la daloon? Sa yaay lan lay wax nii? Daal di dox wutali Maas. Bi mu doxee wuti Maas, Maas def na bërit fi mu toogoon, daal di jóg daw gaaw laqatu ci ginnaaw Abdou. Yuusu bi mu gisee Maas ne bërit mel na ku tiit daw laqatu ci ginnaaw Abdou, Yuusu dafa taxaw daal di tiit, ne ko Maas, lan la, loo may dawee? Maas ne ko bul ma laal de, li ngeen ma def rek doy na sëkk. Fu mu toll nii damaa nekk ci jafe-jafe te wéraguma, jàpp ci rek ngeen bàyyi ma, bàyyi leen ma rek ma dund, yow kay demal rek. Foofu Yuusu daal ne ko Maas, man la Yuusu de, man la Yuusu sa xarit. Mu ne ko hee, yow kay doo sama xarit, xarit bu lay lekk loolu kay yàlla na ma ci yàlla musal. Foofu Yuusu am lu ko metti, am déception bu mag a mag a mag a mag. Foofu Yuusu mu ngi miir taxaw ñaq tooy xëpp, xamatul fu mu nekk, mbir yi xamul ay gént la, xamul ay léeb la, xamul ay lëppeen la. Foofu Yuusu dafa jaxasoo complètement. Noonu Joor daal di tàccu ne ko ki ngay lekk sax bi mu demee ba xam ne yow yaa koy lekk, xanaa nga war a gore bàyyi ko. Ne ko nag lenn rek laa lay xamal, soo demee nga wax ko sa yaay ak say mbokk yi la ngemb, maa ngi ci seen kaw.
Da ngeen loon laal ba dugg sama njaboot, di ngeen xam ne pare naa pour weer leen, te ay fan yu néew waa koñ bi yépp di ngeen xam ne ay dëmm ngeen. Yéen dinaa leen génnee koñ bi, dinaa leen jëfarloo ngeen génne ñi ngeen fi rey ñëpp, di ngeen ko wax dëmm yu bon yi, génnal sama kër. Foofu Yuusu jaxasoo di jooy ay jooy yu metti. Yuusu tàqalikoo na ak sagom foofu ci ay jooy laata muy génn. Ndeysaan, noonu Yuusu moo ngi xool Maas naan ko: "Maas, yaa ma mën a def lii?" Maas naan ko: "Yee sa waay, yow sama tur bi ngay tudd sax neexuma." Foofu Maas mu ngi tiit làqatu ci ginnaaw Abdou, jàpp ci ay yéreem. Abdou tam moo ngi wax naan ko: "Sëñ bi, te ngaa dem yow, yéen nii rek ngeen di def Ndakaaru njaay gi, lii ay tax kenn du dugg ci kenn." Maire bi tam dugal ay kàddoom di wax ay kàddu yu salte. Ñoom ñëpp daal jàpp Yuusu foofu, toroxal ko, tam ko dëmm, traité ko ay baat yoo xamante ne nekkoon na ay baat yu salte lool sax. Waaye Yuusu wax ji du lu ko xale bu góor bi di wax, du lu ko maama xale bi di wax, du lu ko Joor di wax. Moom Maas mi nga xam ne mooy xaritam, ñu yàgg ànd, mu yàgg jëflante ak moom. Maas tey gëm loolu nga xamante ne ay yaayam ñoo ngi koy wax, loolu moo ko metti. Ndeysaan, cee Yàlla, mu nekkoon lu doy waar. Noonu la Yuusu génnee ca kër ga ak ay jooy yu metti. Garde bi tam bi mu ko gisee yërëm ko, daw téye ko, laaj ko lu xew, waaye Yuusu tontuwu ko benn yoon. Noonu garde bi ne ko: "Lii lépp waxoon naa la ko, soo toogoon lii lépp du am. Man lii xamoon naa ko bu yàgg te junj woon naa la ko tam." Waaye Yuusu di jooy jooy metti, topp mbedd mi di dox di jooy, di dox di jooy, ku ko romb di ko xool ba ni Yuusu àggee seen kër. Yuusu bi mu duggee seen kër dugg fa ak ay jooy yu metti. Jamono yooyu papaam ak yaayam ñu ngi ci ëtt bi toog, Pape Sarr mu ngi ci néegam, Awa mu ngi ci waañ bi. Yuusu bi mu fa duggee jooy, dafa daw rek daal di songu yaayam, di jooy jooy metti, yaayam bi nga xam ne ab silmaxa la. Foofu yaayam daan ne ko: "Yuusu, Yuusu, lan la, looy jooy?" Yuusu di jooy, di appaat, di jooy jooy yoo xamante ne metti woon na lool. Awa bi mu déggee coow li génn ci waañ bi, daw ñëw ci bërëb boobu nga xam ne fa la yaayam ak papaam toogoon di feexlu. Pape Sarr tam daal di génn ci néegam ginnaaw bi mu déggee coow li ak dégg jooy yi nga xamante ne moo ngi am ci bitti. Bi ñu ñëwee ñoom ñëpp ñoo ngi fekk Yuusu di jooy jooy yu metti, jàpp ci yére yaay ji di jooy ba yuuxu. Ndeysaan, foofu ñoom ñëpp tiit. Awa naan ko: "Yuusu, ana Maas, lan moo ko dal, dafa dee?" Tiit loolu. Ñoom ñëpp dañoo jàppoon ne Maas dafa dee, moo waral Yuusu di jooy jooy yu metti yooyu. Ba papa ji sax moo ngi koy wax: "Yuusu, gëmal Yàlla, Maas sa xarit la, ñëpp xam nañ ko, waaye fu mu toll nii comme que Yàlla def na li gën, ñaan rek moo war ci moom." Noonu tam pap mu ngi koy defal, yaayam tam mu ngi koy defal ak di ko laaj lu xew. Awa mu ngi commencé di jooy, yenu ay loxoom, ndax ñoom ñëpp dañoo jàpp ne Yuusu jooyam yu metti yi muy jooy, Maas dafa faatu. Foofu Yuusu daal leen di wax ne Maas faatuwul. Bi mu leen waxee loolu, ñoom ñëpp daan ne ko: "Kon lan la, lan moo xew, ana lan ngay jooy? Feebar bi dafa tëneegul wala dafa gën a garaaw? Ay waay, Yàlla moo mën a tegu nattu." Ku nekk di jooy ndeysaan. Foofu mu ne leen: "Du loolu lépp, Maas wér na, moo ngi ci jàmm, ñëw na, ñibbisi na te wér na pelek, kee ma gis wér na pelek, waaye nag dama am lu ma bett loolu ci kër googu." Foofu ñoom ñépp jaaxle. "Maas, lan moo la war a jaaxal ci kër googu? Lan moo la war a metti foofu?" Maas di jooy jooy metti. Noonu ñu sonal ko. Maas daan ne: "Tey dama dem di ko seeti, umpale woo leen fan yii yëpp maa ngi dem di ko xool te awma jàmm te jàngiwuma fan yii yëpp." Ñu ne ko: "Loolu dëgg la." Mu ne: "Tey ma dem di ko seeti, yaayam ak ay mbokkam luñ ma waxul amul. Nee nañ man dëmm laa, te nee nañ yéen ay dëmm ngeen, yéen a ma yebal ngemm ma pour ma jàpp seen doom jooju di Maas, man maa ko naroon a rey, man maa ko bëggoon a lekk." Bi mu waxee loolu ñoom ñëpp dañoo tiit. Subhaanallaahi, laa ilaha illallaahi di jóge fu ne, ku nekk tiit ba turu Yàlla bu nekk yaa ngi koy tudd. Ki nga xam ne mooy papa Yuusu commencé di tudd Yàlla, di wax laa ilaha illallah, te kurusam, tiit loolu, yaramam di lox. Ki nga xamante ne mooy yaay Yuusu dafa daanu di kiris, yaram bi di kat-kat yi, mu sonn loolu. Waaye ak situation yi kenn lijjantiwu. Yuusu mu ngi jooy jooy yu metti, sëgg fi mu sëgg, meer baa ngi kiris. Awa dar na ay loxom ci boppam ne: "Wuy sama gént ga waay, ay waay sama gént ga." Daal di toog tàllal ay tànkam, tànk yi diis gann, mel na lu damm, muy jooy jooy metti. Ki nga xam ne mooy Pape Sarr dafa toog yanu ay loxom, jotaay bi moo ci gën a dëgër. Meer bi sax daanaka moom moo bàyyi xel ne moo ngi kiris. Noonu mu yuuxu daw tiim meer bi di ko yëngal, gis meer bi di kaddi kaddi, di sànni ay tànkam, di wéqu. Foofu tam Pape yuuxu daw yëkkati ko, Awa tam yuuxu: "Yaay, lan moo la dal yaay?" Daw tiim ko. Yuusu tam jóge ci jooyam yooyu daw tiim yaay ji.
Seen papa ji tam mu ngi toog fi mu toog di lox, yor kurusam di tudd ay laa ilaha illallah, tiit loolu sax. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Moom moomu di Pape Sarr woon na benn xaritu taxi maanam koo xam ne ca koñ ba la dëkk. Bi taxi bi ñëwee, ñu dugal ci meer bi, Yuusu ak Pape Sarr ak ki nga xamante ne mooy Awa yéeg ci oto bi, ñu yóbbu meer bi hôpital. Ndax jamono yooyu mu ngi crise crise bu metti boo xamante ne doyoon na waar loolu sax. Waaye ci Yàlla dafa pare daal pour teg famille bii nattu, ndeysaan. Ndax ki nga xamante ne mooy Maas, sëriñ bi joxoon na ko benn gàllaaj goo xam ne waxoon na ko guddi googu bala mu koy sangu, muy gàllaaj ji mu tuddoon turu Pape Sarr, tudd ci turu Yuusu, tudd ci seen turu yaay, turu Awa ak seen turu papa, ëf ko ci ne ko bala ngay tëdd nanga ko sangoo. Loolu mu ko joxoon pour mu sangoo ko guddi googu nga xam ne si la lépp xew, laataa muy tëdd sangoon na ko moom Yuusu. Bi mu ko sangoo tam, bi waxtu tëdd jotee, mu dem ca néegam tëdd. Jamono yooyu Awa ak ay mbokkam ak yaayam ji feebar ñoo ngi hôpital. Seen papa tam mu ngi ci kër gi yor kurusam di ñaan Yàlla, tiit loolu, waaye tam lii xew bett ko lool. Dafa nekk góor rek, waaye mbir mi dépassé na ko, ndeysaan. Ki nga xam ne mooy Maas, bi mu sangoo loolu ko sëriñ bi joxoon, daal di tëdd ci néegam. Bi mu tëddee ci néegam, tëdd di xalaat naan: ndax man li ma def tey dëgg la? Man ndax war naa topp sama yaay ci seen wax yi? Man ak Yuusu fi ñu jaar yépp, waaye Yuusu defuma lii. Di rëccu, di wax ne tey def na yëfi dof, di wax ne daal loolu mu def war ko woon def, di ko ñaawlu, di jooy, di rëccu loolu mu def Yuusu. Waaye bi mu toogee benn diir bu gàtt, mu dégg benn bruit ci néeg bi. Dafa jékki-jékki benn pot daal di jóge ci kaw armoire bi, daal di daanu tell ci suuf. Mu ne bëret jug tiit. Bi mu xoolee gis pot bi nekk ci suuf noonu, mu daal di koy jël tegaat ko ci kaw, ne xëy na fi mu ko tegoon moo cate, ventilo bi moo ko ëpp mu wadd. Loolu la jàpp. Foofu mu tëddaat. Bi mu tëddaatee, continuer ay xalaatam, di préparer su yeewoo dem kër ñoom Yuusu seeti ko, baalu ko àq, ndax lii mu def du dëgg du yoon, wax ko li xew lépp, wax ko li waral tam mu wax lii, waaye tam xamal ko ne gëmu ko noonu daal, pour jéem a seetal deram, fexe ba àndaat ak Yuusu, lépp lu ñaaw mu rafetal ko. Jamono yooyu muy xalaat loolu, néeg bi mu ngi ci sentir benn ngelaw lu sedd guy bu féex di dugg, boo xam ne xam na ne wantiloo bi moom jox ko ko. Féexaayu ngelaw loolu jàpp na ko, mu daal di fuddu, tàllal ay cëram, ebboli, daal di commencé di jàppanteeg ay nelaw. Waaye noonu Maas commencé di jàppanteeg i nelaw ba nga xamante ne nelaw yaa ngi commencé dugg, mu daal di jékki-jékki dégg buntu néegam daal ne tell tijjeeku, frappé wu frappé wu bu foor boo xam ne mel na ne tijji biñ ko tijji am na doole lool. Foofu moom mu daal ne bëri, daal di yeew, jug toog. Bi mu jógee xool buntu néegam, gis buntu néeg bi tijjeeku. Foofu mu daal di jaaxle. Noonu mu daal ne: waa man nee naa bunt bi tëjuma ko woon ba caabi ko bàyyi ci caabi ji, lan moo ko tijji? Noonu mu wàcc lal bi, daal di ñëw ba tollu ci buntu néeg bi, aj rido bi génn. Bi mu génnee xool gauche droite, gisul kenn. Foofu ay karaw yu boppam mu ngi ñett ñett yi di taxaw, ay loxoom di lox, mu mel ne ku tiit, mel na ne daal am na lu ko jege loolu loo xamante ne gisu ko. Foofu muy sentir ci yaramam effet bu doy waar. Foofu mu taxaw, tiitaange jàpp ko, mu jékki-jékki dégg ay xaqataay yu foor ci kaw étage bi. Bi mu ko déggee dafa tiit, fit bi dana rës, mu tiit lool. Waaye xaqataay yi bi mu déggee reetaan yi, baat bi baatub yaayam daf koy jox. Noonu mu daan di: waaw, sama yaay tëddeegul ba léegi. Daal di xool montoram, xool heure bi, gis mu nekk 3 heures jàpp 4 heures, xam ne xaaju guddi la. Foofu mu daan ne: waa sama yaay kon tëddeegul, heure bi muy xaqataay di reetaan ci guddi gi. Daal di waaxu, daal di yéeg ci kaw étage bi. Moom moomu di Maas, bi mu yéegee ci kaw étage bi, daal di dem ci néeg yaayam fëgg. Bi mu fëggee kenn wuyu ko, mu fëgg fëgg kenn wuyu ko, mu daal di bës loke bi, buntu néeg bi daal di tijjeeku, mel na ne caabi wuñ ko. Noonu mu dugg ci néeg yaayam, gisut ci kaw lal bi kenn, maanaam gisut yaayam, gisut ay rakkam, gisut xale yi. Foofu mu tiit, daan ne yaay, yaay, commencé di ko woo. Bi mu wootee kenn wuyu ko, mel na ne kenn nekkul ci biir néeg bi. Noonu mu daan wax: sama yaay fu mu nekk? Bëgg a wàcc ci suuf xool ko ci saal bi ba xam. Waaye bi mu wanee ginnaaw néeg bi noonu, mu sentir ne Sens bi nekk ci biir néeg bi moo ngi sotteeku, maanaam salle de bain bi, sens bi moo ngi sotteeku ndox mu baree bari. Foofu mu dégg ndox mi di wàcc, mu ne waa, daal di tourner jëmmam jubal ci salle de bain bi. Noonu mu dégg sens bi sotteetu ndox ne tekk. Foofu mu daan ne yaay, jàpp ne yaayam dafa nekk ci biir salle de bain bi, waaye kenn wuyu ko. Mu daan ne waaw, man lan moo ma dal? Daal di tourner waat. Bi mu demee bay génn néeg bi, déggaat sens bi di xelli, sens bi nekk ci salle de bain bi. Noonu mu daal di dëppaat, def na ko trois fois, waaye ci troisième bi si la décidé nag ñëw xool ba xam lan mooy tijji sens bi nekk ci biir salle de bain bi. Bi mu ñëwee ba agsi ci buntu salle de bain bi tam, mu ngi dégg sens bi di xelli ndox mu baree bari. Mu taxaw woo yaayam ba sonn, waaye kenn wuyu ko. Foofu mu daal di tijji porte bi dugg ci biir salle de bain bi, waaye dafa tijji porte bi dugg rek, sens bi daal di fay, xelleetul. Waaye foofu tam gisu fa ndox moo xamante ne daf loolu lay firndeel ne sens bi doon na xelli, maanaam dafa wow koŋ, ndoxu dese taataawu ndox sax amu fa. Loolu jaaxal ko, mu commencé tiit, commencé di jommi, yaram bi di lox, ay karaw yu boppam taxaw. Day dox ba mu yàgg mu jékki-jékki gestu, mel na day sentir ne am na lu nekk ci ginnaawam, waaye bu gestoo du gis dara. Loolu bi mu commencé am nag mu tiit, ci la daw daal di dugg ca waañ wa, jël fa benn paaka. Paaka boobu la jël def ko ngànnaayam. Noonu day dox ci kër gi moom kase di woo yaayam nan ko: "Yaay, fan nga nekk?" Waaye day jékki-jékki dégg ay reetaan ci benn bërëb, ay reetaanu yaayam. Su demee dafa fekk kenn. Mujj gi nag muy dégg ay jooy, maanaam mu dégg yaayam di jooy naan ko: "Sama doom, kaay dimbale ma, dinañ ma rey, ay waa ñii dinañ ma lekk, sama doom, gaawal dimbale ma." Mu nekkoon lu yéeme. Yuusu bi mu déggee loolu dafa tiit, daal di daw bëgg dugg néegam tëju. Bi mu déggee yaayam di jooy di wax ne kaay dimbale ma, waaye bi mu tijjee buntu néegam dugg ci néeg bi, dafa gis ci kaw lal bi benn jëmm ju njool ju fa taxaw, ay léttam gudd ba ci suuf, mu sol ay yére yu ñuul kukk, ay loxoom feeñul, ay tànkam feeñul, boppam dong ngay gis ak xar kanamam, léttu itam gudd bay laal suuf. Maas daf koo gis rek daal di yuuxu, daw génn néegam, daal di daw génn kër gi. Bi mu génnoo peron bi bëgg a daw génn kër gi, bi mu demee ba jubbuntu kër gi, ci la gis Yuusu dugg si ca kër ga, yor ñaari paaka di ko daas. Yuusu mu ngi sol benn yére bu ñuul kukk moom it, ay loxoom feeñul, ay tànkam feeñul, xar kanamam dong ngay gis, waaye ku ko xool di nga xam ne kii Yuusu la. Foofu Maas daal di taxaw, daa ne ko: "Yuusu." Yuusu wuyuwu ko, waaye mu ngi yor paaka yi di ko daas di dox wutali ko. Noonu tam mu daal di xool wetu ndeyjooram, bëgg a gaaw daw tëb miir bi jël ci benn kër gi ñu dëkkandool pour woote wàllu. Waaye bi mu dawee ba jub miir bi, ci la gis benn looy daal di naaw takk ci kaw miir bi, soppaleku nit. Bi mu xoolee nit ki tam, xar kanamam moo ngi gis ne xar kanamu yaayu Yuusu la, maanaam xar kanamu yaayu Awa. Foofu mu tiit. Noonu tam mu daal di wan ginnaaw kooku, dem jubali ci beneen wet ga, ci wetu ndeyjoor ga, pour bëgg a tëb mbir bi. Foofu beneen looy daal di fay naaw takk fa, soppaliku nit, yor xar kanamu papay Yuusu. Cay, mu nekkoon lu yéeme. Foofu mu retourné bëgg a daw dugg ci biir kër gi, duggaat ci werandaay wi, waaye ki mu gisoon ci néegam ba daw génn, kooku moo taxaw ci digg buntu werandaay bi. Bi ko Maas xoolee, gis ci xar kanamam xar kanamu Awa magi Yuusu. Mu nekkoon lu doy waar lool. Noonu itam am na benn looy bu mag buy naaw ci kaw di ko wër tiim ko. Looy bi yor na jëm picc, yor ay laaf, yor ay tànk looy lépp, waaye bopp bi moom, waaye yorul bopp looy, ndax bopp bi boppu Pap Saar la. Ca Yàlla. Noonu Maas dal di fippu, dal di daw wutali côté bi nga xam ne foofu la yaayu Yuusu nekk, ndax xam na ne kooku meer la, kon mën na koo jaay doole jàll, ndax bëgg na rawale ba kanam. Bi mu demee tam songook loolu mu gis ci guddi gi, te xar kanamam jox ko xar kanamu yaayu Yuusu, daal di koy jam ñeenti jam-jam. Foofu jëmm jooju daal di daanu, daal di faatu. Laata muy daw, ñi ci des daal di koy jàpp. Ki loon naaw kafte ko, ñi ci des ñëpp jàpp ko. Xar kanam bi nga xamante ne moo yor xar kanamu Yuusu, jëmm jooju jël ay paaka tiim ko di ko jam-jam yu méttee méttee métti. Muy yuuxu di woote wallu naan: "Yuusu, bàyyi ma, bul ma rey." Jëmm jooju di ko jam, di ko jam, di ko matt, lu nekk mu def ko ko. Foofu mu ngi yuuxu naan: "Yuusu, bàyyi ma, Ay waay Youssou, bul ma lekk, yaa may def nii, Youssou bàyyi ma, di yuuxu yuuxu yu metti. Mu nekkoon lu doyoon waar ci guddi googu. Noonu la mbir yi demee woon. Fii la ñu yemale épisode bu tey bi, di leen jox dig daje épisode bii di ñëw incha Allah. Gën leen a takk fi di nag tàmbaleegul, day doog a door. Histoire bi nekk na histoire bu yéeme, histoire bu doy waar, waaye nag histoire bu ragallu. Ñu lay fàttali ba tey, bul fàttee aimer vidéo bi, ndax mooy tax YouTube dooleel ko, jàllale ko, ñeneen gis ko, seetaan ko, mën cee jariñu. Jërë ngeen jëf yéen ñi ànd ak seen bi di suñ production.